Nga effacé sa nekk gi. Lim soxla bul ko liñ bëtu, tasaareel sa nekk gi. Yow loolu la Yàlla soxla pour nga mën ka kii. Laa wala innama taxtaaju ila taftisi xan wujudik xàllak, ndax yow saam gi yow ndax xam nga loolu nga war a laaj bopp. Toppatool ba toppatoo ba xam ndax man war, ndax man gannaaw laaw moo am, ndax man war naa mën a xam. Gannaaw kon manumaa xam, kon lu tax ma taxaw fi ne xam naa. Moo tax na fii, moo tax na Ibrahima ba mu jëlee ba mu tojee këram yëpp fii nag, yow nga toog nag waaw gannaaw nga ne dara am fi moom doo nga am, man nag gannaaw man kon war naa toppatoo waaw kon fu ma jaar ba am man. Fii nag balaa nga ko rey nag foofu moom dangay toog rek, xam nga nooy def, bàyyi wut, xam nga nooy def ne pat foofu lañ lay fekk nag ne lay demet nga jeex tàkk, waaye yow mën laa jeexal sa bopp. Ah kon nag xalaka wujoodun maa wujoodi yi, loolu nga war a toppatoo yow, ndax waaw man ndax am naa am ak amam gi. Kon nag maa wujoodi yi wujoodun, ndax am na beneen am bu fi am, loolu nga war a laaj. Gi nga fii woo fi taxawee question bii moom nga war a taxaw ci tax question bii. Waaw bi ma ne man dara amul, laahu rek moo am. Waaw léegi gannaaw moom doo nga am, man danaa ndax danaa am? Nga ne déedéet. Gis nga fii ngay commencé dàqaat, ndax gannaaw moom rek am, ndax ab yonent dina am? Déedéet. Nga waaw ndax ab wali dina am? Déedéet. Ndax ab xalifa war na fi am? Déedéet. Waaw ku fi anam, waaye kenn waru fi am, waaye kenn fi am rek. Foofa rek doo ko wax si làmmiñ. Kon boo toogee ba ne man maay li Yàlla sax, booye boo xam ne yow xamula fanaw man maay, kon ñaar am na fi. Fanaw ma joobu njëkk yi, ma joobu njëkk yi ñooy toog di wax loolu, waaye fanaw tey passé na loolu. Da ngay toog yow yaay toog di taw ji su àll, yaay laaj sa bopp ba xam gis na sa bopp amoo fi, nga jeex tàkk na. Xalaka maa wujoodi yi wujoodun, waxalaka ndax am na maa kudrati yi kudrat, waaw ndax dooleem nga sax am naa dooleem ànd ak dooleem gi? Déedéet. Waxalaka maa xayaati xayaat, waaw ndax man ndax am naa dund ak dundam gi? Moo tax tawidu xayaat, ah xayaatu wamaa dumta feeg yaa ngi sax taraa di sax li na si sa bopp say an, feeg yaa ngi gisal sa bopp dara, nga gis sa am gi, gis sa kàttan gi, gis sa dund gi, say an mi ma sukkira feeg yaa ngi li ma la tuddal foo ci gis fa ante yow fi na min xaflati xamuloo lu xew. Taa yoo gisale sa bopp kenn ci yooyu dara, sama sëriñ sax tànk yaa ngi ko fex doo dem. Wax bàyyi ko wax du as du ustaas gi ma ko wax, loolu laa wax, doo fi gis dara. Ndax fa laka ma qudrati yi qudratan, wa laka ma xayaati yi xayaatan, wa ma dumta tara li nafsika shay'an mimma zakartu fa anta fi namil xaflati laa tatlubuhu. Kon yow sàkkoo Yàlla, huwa moom doona tëlëb Yàlla moom, Yàlla kenn du ko sàkko. Kon nag sàkkoo Yàlla, yow sa bakkan ngay sàkkoo, waaye sàkkoo ko. Laa tatlubuhu, kon wa huwa moom doona tëlëb bi. Wallub na nga sàkku a taxqiiqa taxaququ taxqiiqa wujoodika. Xam nga looy sàkku yow sa dëgg-dëgg xam ngi fu mu dëggoo xéexée. Kon na nga dem ba dem dëgg-dëgg xam, kon sama dëgg man kay xam moom fi dëgg-dëgg xam ngi kay moom da nga fi dëggoo. Mooy li ma la wax, kon ne da ngay def taxaquq. Ah gis nga lii nii man daal dëgg-dëgg li ma leen di wax nii, su fekkonte ni mën naa leen wax niñ ko waxee ak niñ ma ko waxee, waaye dëgg-dëgg lii mooy taxaquq. Tey rek gis nga fi mu ne nii xaqiiqa yi danga leen di dàq. Gis nga ba nga dikkee ah ci fa nga xamante ni mooy sharia, na nga fa taxawee mooy wilaaya saayir ga, na nga fa taxawee nañ la ko waxoon démb. Nga xam wilaaya saayir dafa am wilaaya saayir na waa bu amee lan la, da nga am huddan, da nga jub, Da nga am taqwa. Xam nga loolu ñett yooyu nga soxloon fële. Ba nga fa bàyyi ko nga dikk nag ba ca tegee da nga am dëggu, da nga setal, da nga jeex, da nga jeex tàkk. Foofu nga koy jeexale ko nag. Soo dikkee nag fële nga def looy def taaxu ngay dëggu, da ngay dàq xaqaayiqi, dàq xay maarif, xay xuruusul xaqaayiq yaa ngi ko doon dégg. Boo dikkee da ngay dàq xuruusul xaqaayiq, xaynul maarif yaa ngi ko doon dégg. Boo dikkee da ngay dàq xaynul maarif, maarifa ya ak ka leen coiffé, xaqiqa ya ak ka leen coiffé, boo leen dàqul bëgg a dem ci xàqu doo am taaxu. Yow kon nag lii la wax nag, ndax lii man koo amee ci ay temps yu ma amee temps bokk, waaw bu ma amee temps déglu def si, su ma amul temps defe naa loolu ay caax moo tax caaxaan yi bari na ba tey. Warlu na nga sàkku taxqiqa wujjoodika maa wujjoodi. Kon nag boo demee ne man daal dëgg dëgg man nag man kon xaw ma fi ñaari wujjood man fe nekk. Kon nag laa tajidu doo fekk illaa huwa allahu ahadun. Ji nga fi nga jeex de waaye bi bàyyi moo xam kii moo xam Yàlla. Soo demee ba xam ne sa wujjoot bi am fi doo fi gisee lu may huwa allahu mooy laahu, laahu ahadun la, allahu asamadun la, lam yelit gisuma lu génn, walam yolat amul loo xamante génn ci moom, wa da nga ya walam yëkku loo ko fan ahadun. Gis nga fii nii fu ngay jeexalee. Kon nag li ma la wax ne kon nag sóoratu ixlaas foofu ka nga ixlaas foofa ngay paree nag, ndax lii kon nag bii tawhid, ndax sóoratu ixlaas waaw dana setal ka nga xamante Yàlla dañ ko setal. Boo déggee fii Yàlla mën koo setal, dafa tax bay set. Kon nag ba nga dikkee xam nga loo mën a taxaw fii, da ngay xool xool ba nga naan laa ilaaha illa laa ilaaha illa ba mu yàgg nag nga ne pat ba dàq ba xam ne wujjóot sa wujjóot bi amut. Kon nag xam nag laa tajidu doo fi yëg dara lu may lan foofu nga dégg xul waxal na huwa huwa allahu. Xam nga yow ba tey yaa ngi foog ne yaa ngi xàgg ci ak kii huwa nag lala xàqu laahu huwa la làqoo nga ne moom moomu moom moomu nga xàgg si moom moomu allahu mooy laahu. Ah yow mën naa si laahu de la huwa ci nga yem, huwa moom huwa moomu allahu mooy laahu. Ah ñaar nga ma ne aadun kenn la kat. Nga ne allahu laahu azaman moom nga di kër léet. Yow yaa ngi doon wëree la nga ba bëgg a dee, man nga fee gis lu laaw. Nga toog fii na naan kii neexel neexel mën naa dugg fii. Nga ne ah waaw kon nag 7 milliards yi fi nekk mu ne lam yëlit génnewul dara. Ah wala mu yoolet kenn génnul ci moom. Loo ko fan am benn ndaw benn nawle bu génnee ci moom taxaw ne Yàlla Yàlla ak man amul fi de. Moom génnewul taamu génne ci moom taxaw di ko def nawle. Wala mu yëkk loo ko fan ah ndax suratu Ixlaas kon ndax mooy saar wi déedéet. Dangaa war a dem nag ba nga xamante ne fooy suratu Ixlaas dëgg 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 dëgg. Yàgg naa leen ko jàll jàng laa ilaaha illallah moom laa martaba ba la lay setal. Suratu Ixlaas martaba bi nga xamante ni mooy huwa bi lay setal. Ah kon nag leetaru bii nga xam ne mooy question bi ubbee leetar bi ak ki ko tontu Mouhamadou Misri, leetar baa ngoog. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, doy na sëkk.